Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Mbokki Sénégal, yéen ñi nga xam ne da ngeen yittewoo lépp lu jëm ci ay dàll en cuir, wala boog ngeen yittewoo ay fauteuil yoo nga xam ni ci cuir lañ koy defaree, wërale ko cuir pur et dur, gaawal gaaw seeti waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frères. Ñoo ngi fa ci Dakar, Médina, marché Tilène, rue 31 angle 20. Boo demee, lépp loo nga xam ni moom la soxla ci dàll, dinañ la ko defaral ci ay dàll yu bees tàq, taaru lool, yu neex a doxee lool, wala boog ay fauteuil canapé en cuir, taaru lool ca jekk lool. Demal seeti waa kër Serigne Massamba Diop. Boo fa demee, sa aajo faju, di nga fa fekk Niang et frères. Dinañ la dalal ba noppi jaay la ay dàll yu taaru lool, dàll yoo nga xam ne ci der lañ koy liggéeyee, wala boog ay fauteuil ngir nga taalal sa salon. Ngir jokkoo ak Niang et frères, wooteel ci compte 76 515 71 62 wala nga woote ci 77 270 13 13. Waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frères, Dakar, Médina, marché Tilène, rue 31 angle 20, wala boog nga toog sa kër, woo leen def say commande ci 76 515 71 62 wala 77 270 13 13.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko tekki loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan, di ndokkeel ñëpp ci gàmmu gu tedd gi ñu bàyyi ko, fàttaliku gane gàdduna nag sangu bindee fi, sallallahu alayhi wa sallam. Jëf yu baax yëpp, yàlla na ko Yàlla nangut te barkeel ko. Ñu ngi ci ndokkeel ñëpp, di leen ci ziar, di wax ne ñaan yi it yàlla na ko Yàlla nangu te boole nu ko. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko leeral bayit wi nekk ci xasida gi sëriñ bi tënke wassayna al insaana bi waalidayhi xusnan, mu cay wax naan: irhamhuma fil qabri wal qiyaami wan nashri wal xashri wa zid qiyaami. Waaw, sëriñ bi di ci ñaanal ay waajuram, moo xam ne yow sama borom, yàlla na nga leen yërëm ci seen biir bàmmeel, yërëm leen ci taxawaay ba bis buñ taxawee bis penc, yërëm leen ci dekki ga bis bu ñuy dekki, ñuy delloo ci seeni ruux seen yaram, ak bisu pang ba bu ñu leen di jiital di leen yóbbu ci penc ba. Wa zid qiyaam, yàlla na nga yokk sama jaamu Yàlla, samay naafila, samay taxaw. Kon yàlla na nga yokk sama jaamu Yàlla. Daana bay du ci topp it bokk na ci li firndeel loolu, teg na lii hab qiyaama kulli laylin bi suwar, yàlla ma may guddi gu ne mën a taxaw di naafila, waaye di jàng saari alxuraan yi. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na kuy julli wan na ay tiflitam, luy atteem? Waaw, wan na ay tiflit day du wàññi dara ci julli, du yàq julli, du waral sujjóot it. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa am saar wu ñu wax ne yonent bi salaam moo wax ne ku ko mokkal da nga mucc ci mbugalu bàmmeel, muy laaj saar woon la. Waaw, am na de, suuratul mulki moom xadis yi sax yi wax ne ku ko saxal di ko jàng, ku ko saxal di ko jàng, da nga mucc ci mbugalum bàmmeel. Wax nañ ne saxaaba yi sax am na ay wax ne almaania lañ ko daan wooyee, ndax yonent salaam moo ne mooy saar wi nga xam ne day tere mbugalum bàmmeel, day musal nit ki ci mbugalum bàmmeel, ko saxal di ko jàng. Bokk na ci sëriñ bi bi muy wax ñi nga xam ne danañu mucc ci laaju bàmmeel, bokk na ci koo xam ne dafa taqoog di jàng tabaarak, mooy sa suuratul mulki. Kon bis bu set daal wala guddi gu nekk, nit ki bu saxalee di ko jàng, loolu mën na ko musal ci mbugalum bàmmeel. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na ku njaaloog nit, góor bu njaaloog jigéen ba noppi bëgg ko takk, ban diir lay toog door koo takk? Waaw, nit ki bu njaaloog nit dañ koy laablu. Laablu nag moo ki lu mel ni moom idda ñooyam, maa ni ñuy iddawoo lay iddawoo, day toog ñetti laab. Bu fekkee ne ci laab la nekk, bu laab boo ko jeexee mu gis baax, ak laab geneen ñëw jeex mu gisaat baax, geneen laab ñëw, ñetteelu laab googu bu jeexee kon it laab lu ko mat na. Su boobaa buñ ko dee may kooka wala ñu koy may keneen, mën nañ ko ko may. Waaye képp koo xam dal dafa jaxasoog jigéen goo xam dañuy jaxasoog moom ak lu mën a xew, kenn du ko sañ a maye, moo xam daa jóge ci sëy, moo xam borom kom daa faatu, moo xam dafa dañuy njaaloog moom wala dañ ko jaawale, kenn du ko maye te idda wut wala laablu. Bu dee cib sëy la jógee, dañ koy day iddaw. Bu fekkee du sëy nag, laablu lay def, comme ni mu waxee dafa njaaloo, dañ koy laablu. Waaye nit ñi laabloo fii nag moom ñetti laab lay toog yoo xam ne bu noppee nag Kuñ ko bëgg a may dara ko may. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku yor téere alxuraan, lenn li ay kaamil la, lenn li ay xaaj la, ay jukki lañ, ndax buñ leen di tegale nuñ leen di tegale? Waaw, alxuraan moom ku ci nekk mën naa ànd ak moroom ma. Kaamil bi mën naa féete kaw, jukki bi mën naa féete kaw. Li ñu bañ rek mooy lu dul alxuraan nga di ko teg ci kaw alxuraan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañoo baaxoo di def di jàng ay basmalaak ay ñaan di ñaanal seeni wayjur di génn àdduna, am soxna soo xam ne da caa bokk, muy laaj ndax bu setut dana ko mën a def. Waaw, bu setut dana ko mën a def, ndax jàng alxuraan yor ab téere la ñuy tere ku setut, waaye bu dee tari tere wuñ ko ko. Waaye nag yor ab téere moom, bu dee kon lépp lu ñuy ñaan la wala ñu di ko jàng xeeti sikkar yëpp it, laab dañ ko caa sopp waaye nekku ci sart. Nit ki bu laabu ci dana mën a wéy di ko def. Wallahu taala alam. Julli gee ba sëlmal door a fàttaliku ne jullee gutoon timis, nu muy def? Mooy day julli timis bu noppee baamuwaat gee, bu fekkee ne waxtu gee wi jeexut, fekk fajar jotut. Kon saa yu fàttalikoo ne jullee gutoon timis moom, ñoom ñaar toftale leen waajib la, charte la ci bokk fàttalikoo. Kon bu waxtu wi jeexeen nag, nga xam ne fajar la jot mu dool ko fàttaliku moom, boobaa day fay rek timis yi, waaye du jar muy baamuwaat gee ji. Waaye bu fekkee nag waxtu gee wi jeexagut, fajar jotagut, saa yu ko fàttalikoo day julli timis bu noppee mu baamuwaat gee. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na ndax naafila guddi manis na ko yalu? Waaw, naafila guddi day béral la ci gën, waaye nag ku ko yalu it mu dagan, waaye béral la ci gën. Ni ki nga xam ne naafila bëccëg bu àndut ak xutba moom it yeloo ci gën. Wallahu taala alam. Na bayit wi fal kullu min dawil batar maata bi aswa'i xajar ja'alahum rabbul bashar lañ war a wax wala rabbal bashar? Rabbul bashar lañ war a wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na mihraab yi ñu def ci jàkka ji, ndax amoon na ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ndax dañuy wax jàpp ne ginnaaw bi la, te ñu wax ne alxuraan tudd mihrab, ak it ndax jàkka ji amoon na soroor? Waaw, jàkka Yonent bi alayhi salaam di amutoon mihrab, muy foofu ilimaan di dugg, amutoon it soroor. Bilaal bu daan noddu day yéeg xool kër gi fi gën a kawe, mu yéeg ci kaw wala mu yéeg ci kaw téegum jàkka ji noddu, waaye amutoon soroor. Yooyu ginnaaw bi lañ ko ci yokk. Jamonoy Walid lañu wax ne ci lañ bi ñu yeesalaat jumaay Madina, ci lañ ci def mihrab bu muy xóot-xóot boobu nga xam ne ilimaan day na ci biir, waaye amu ci woon. Bu dee mihrab ji alxuraan di wax nag moom, ab néeg bu ñuy beru di fa jaamu yàlla, loolu bokkut ak mihrab bi ñuy tudd ci jàkka yi. Jaamukat yàlla yi am néeg boo xam ne saa ñu bëggee beru, bu ñu bëggee wér di jaamu yàlla, fa la ñuy dem. Loolu daa tudd mihrab ci arab. Wallahu taala alam. Ñuy laaj gàmmu kan moo ko njëkk a sos? Waaw, bu fekkee daa jublu dajale nit ñi de ñu toog di gàmmu ni di fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom wax nañ ne ca Iraq la njëkk a amee, ci barab bu ñuy wax Irbil. Buur bu ñuy wax Abu Sahid kaw ka buur yi lañ wax ne moo ko njëkk a woote, di dajale nit ñi, génne alal yu bari, jox ay xéewal ñuy fàttaliku siira. Waaye bu dee nag bàyyi xel bis bi mu gane woon àdduna moom yàgg na. Sallallahu alayhi wa sallam ci waxam daf daan war altine, bañ ko laajee dafa wax ne ci la juddu. Waaye bu dee dajale mbooloo mi nag ñu ànd di ko dundal moom, buur boobu la ñu wax ne moo ko njëkk def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen juy tenji ndax dana sañ di defaraat am néegam ak di yeesal ay lalam ak yooyu? Waaw, jigéen juy tenji de taaru ci yaramam ak ci ay yéreem dañ ko tere. Du sañ a takk ay takkaay, du xeeñoo ay gët wala muy taal ay cuuraay yu am xet yu neex, ak di diw diw yoo xam ne day rafetal yaramam, yooyu lañ ko tere. Ak sol ay yére yoo xam ne yére yu ñuy taaroo la, yooyu dañ ko koy tere. Amaa bu fekkee ab lalam bu yàqu mu defaraat ko, loolu terewuñ ko. Bu fekkee néeg bi daa tilim mu di ko bale mu set, loolu sax dañ ko santaane, ndax ab jullit daa dañ ko sant mu set. Wallahu taala alam. Nee na ñaari way dencante yoo xam ne nee nañ buñ liggéeyee ba noppi daal dañuy toog am application boo xam ne bu ñuy carte la, waaye ñoom dañ koy jëfandikoo waaye dañ ci fo, ñoom kartuñ ci. Ñu laaj atab loolu. Waaw, ñaari way dencante de ci fo boo xam ne buñ ko dëkkewut terewuñ ñoom ñuy fo ci seen diggante. Bu fekkee nag ay fay alal amu ci, nga xam ne Mën naa am ñuy xeetu jongante rek di wane kenn ku ne ak gën a ñawam wala yu mel noonu, su boobaa dara nekku ci buñ ko dëkkewut. Wallahu taala alam. Ñuy laaj nee na bayiti sëriñ bi: tafakkar jamili fika id kuntu nutfatan wala tansa taswiri li shaxsika fil xasha, la bëgg ko ci andil ay leeral. Waaw, bayit yi di du bayiti sëriñ bi, bayit yu yàgg la, yàgg lool sax. Ñëw na it ci ay anam yu wuute: tafakkar jamili fika id kunta nutfatan, ak ñuy wax tadakkar jamili mud xalaqtuka nutfatan, wala tansa taswiri li shaxsika fi lxasha, wa kun waafiqan bi fi umurika kulliha, sa akfika minha maa yuxaafu wa yuxtasha. Ñu wax sa akfika minha maa taxaafu wa maa taxsha, wa sallim ilayya al amra wa alam bi annani usarrifu axkaami wa afaalu ma asha. Bayit yooyu yàgg-yàgg la yoo xam ne dafa mel ne dañ ko wax, mel ne suñu borom mooy wax ak jaam bi. Xëy na kenn ci gaañu baax ñi, xëy na ci moom la génne, waaye wax sax diwoo diw ko wax yombu ci bari ñu koy rotal, duñ ko tuddal dëgg-dëgg ku ko def. Li wax daal mooy yow dafa mel ne suñu borom mooy wax jaam bi ne ko xalaatal wala fàttalikul sama teraanga ci yow ba nga xam ne maa la bind nga nekk nutfa, nga tàmbalee doon am ndox. Waaw, fàttalikul sama njëkk ci yow wala fàttalikul sama teraanga ba ma la bindee nga nekk nutfa. Sa biirum ndey it nang ci bindoo ba doon nit, maa la melal noonu. Nang ma wóolu man Yàlla ci sa mbir yëpp, te xam ne loo ragal lu ne danaa mën naa la ci musal, dinaa la ci musal. Jébbal ma say mbir te nga xam ne man samay atte dama koy def nu ma soobe, maay def lu ma neex. Mooy borom bi daal mooy wax ak jaam ñi, ñu war a wakkirloo, niñ ko war a bàyyi xel, niñ ko war a wóoloo te doyloo ko, moom mi leen sos ci seen biir ndey, sàmm leen bañ génn. Kon buñ wakkirloo ci moom dëgg-dëgg wakkir, luñ bëgg mën nañ ko am. Wallahu taala alam. Laaj nee na ku doon tukki bëgg a wàññi julli ba noppi dem ci jàkka ja, muy laaj ndax day génn beru, dañuy beru wàññi julli wala dañuy ànd ak mbooloo mi wàññi julli. Waaw, bu ñu xasee ànd ak mbooloo mi te ilimaan ja moom wàññiwut, ñoom duñu sañ a wàññi. Kon mooy mazhab Imaam Malik, ñoom duñu sañ a wàññi. Suñ bëggee wàññi kon dañuy génn jàkka ji dem julli seen julli bopp. Borom xam-xam nag ci mazhab bi wuute nañ ci ndax aji tukki ji mu wàññi julli moo gën ci moom ak ngëneelu mbooloo. Kon bu fekkee ñoom mbooloo lañ, mën nañ bay dem jàkka ja, bu ko defee fañ nekk ñu daje fa julli fa seen julli mbooloo. Boobaa dundal nañ sunna su wàññi ba noppi am ngëneelu mbooloo. Wala boog buñ demee ci jàkka ja, bu fekkee ne kenn ci ñoom mën naa jiite mu jiite, bu kooku jiite moom day ñoom ñi nekk ñu tukki dañuy wàññi, bu ñu amee ñaar rakka sëlmal, ña fa dëkk matal. Waaye bu fekkee ne ña fa dëkk ñoo jiite moom day bàyyi sunnaam. Moo tax ci mazhab bi sax dañuy sib kuy tukki di roy ci kuy wàññi, ak kuy tukki di roy ci kuy matal. Waaw, loolu dañ koy sib ndax day bàyyi sunnaam te sunnaam mooy wàññi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañ doon bay di séddoo, xëy na kenn ki moo am tool bi indi jiw wi, kenn ki féetewoo liggéey bi. Biñ noppee ñu def ko ñetti xaaj, borom tool bi jël ñaari, ki doon liggéey jël benn bi. Bu laaj asaka ji dañ koy génne njëkk ñuy séddale wala? Waaw, bu dee bokk liggéey ci anam googu day dañuy séddoo ba noppi, ku ci am nisaab asaka war ko, ku ci amul nisaab asaka du ko war. Kon saa bu ñu séddalee ba noppi, kenn ku da nga xool li nga am, bu matee nisaab nga génne ko asaka. Bu fekkee matul nisaab waaye am nga beneen tool boo xam ne moog bi ñoo bokk lim doon te boobu ñor na, nga xam ne boo leen boolee ñoom ñaar mot nisaab, asaka da koy war. Ku ci amul loolu nag asaka waru ko. Kon ñoom ñaar ñëpp mën nañoo génne asaka ngir kenn ku ne am nga nisaab. Am na nu muy demee, tool bi man nisaab, waaye buñ ko xasee séddale dootu man nis, kenn du am lu man nisaab, su boobaa asaka warul kenn. Bu fekkee kenn ki am lu ëpp moom dana mat nisaab, ka ci des du am nisaab, ki am nisaab la asakay war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom fi mu dëkk dafa dend ak jàkk, nga xam ne bu ñuy julli da koy dégg, muy laaj ndax mën naa toog ci kër gi di roy ci jàkk ji. Waaw, mën naa nekk de, bu fekkee ne nit ki mën naa roy ci koo xam ne bokkut ak moom barab bu mu nekk, bu dee dégg ay kàddoom wala muy gis ay jëfam. Bu fekkee ne ma ngi dégg kàddu yi mën naa nekk, waaye nag doonul li gën, ndax dañuy wax ne ngëneelul mbooloo li ñuy wax, nga xam ne ku dem ca mbooloo ma am ngëneelul 20 daraja ak juróom-ñaar wala 25, Gëne na ko kuy julli moom kenn. Ka dem ca mbooloo moo tax ñuy wax, ka dem ca mbooloo moo tax ñuy wax. Waaye nag bu tolloolee moom dana julli, am na farata ji wàcc na ko, waaye nag nga ne loolu ñu dig ku dem ca mbooloo moom du ko am. Loolu nag mooy budul ajjuma, waaye bu dee julli ko ajjuma moom sëñ te tolloole, ajjuma kenn du ko tolloole, faaw nga dem ba ci jàkka ja, dugg ci biir ba sës ci sàppe ya wala bayaal yi wër sa jàkka ji nga jullee fa. Waaye ku jullee foo xam ne daa am lu dox diggam ak tabax bu dox diggam ak jàkka ji, su boobaa moom amul ajjuma. Kon tolloole maye nañ ko, waaye ci lu dul ajjuma. Te nag nga ne li na ci dem ci mbooloo moom nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen ci biir kër borom këram lan moo ko war? La ci jiitu de mooy topp ndigalam ak bàyyi tereem, balaa dem fenn taggu ko mu xam ci lu muy ne. Naka noonu it liggéey yi nga xam ne liggéeyu biir kër la, ci barab bu ne ya fa jigéen aada woo def ci lislaam, bu dee ci mazhab Malik jigéen moo war def loolu. Fii ci Sénégal ay togg ak ay fóot ak yu mel noonu, kon jigéen ak baaxoo def, kon liggéeyu jigéen la. Ali it, Ali sallallahu alayhi wa sallam it at loolu la waxoon diggante Fatima ak Ali, mais Fatima liggéeyu biir kër gi moo ko war a def, liggéeyu bitti bi Ali. Ali war a wuti lépp luñ soxla, bu agsee ci biir kër gi nag soxna see ko war a sàmm, moo ko war a taxaw bañ jariñoo ko. Wallahu taala alam.